Lay demee nuyu ñu fi nekk ñëpp ci igri bi, mbër yëpp. Waaw, di nuyu sama mbokki bool bool yi bu baax a baax, sama dëkk Njaajaan 1, Njaajaan 2, Sinjaan 1, Sinjaan 2, xam nga Bambey séeréer, Bambey taax, seew gàtt, ngéej, bàyyiwuñu kenn. Du Bébé Birahim ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal jàmm, ñaanal suñu bopp jàmm ba samedi ñu duma ko daan ko ci kàttanu Yàlla.
nuyu Bébé Birahim. Nee na arbitre bi moo la fi bàyyi.
Moo la fi bàyyi ñun ñaar ñëpp, ba arbitre soufflé ma takk ci kawam, yëg kooki gauche droite, duma ko duma yu métti, doo koo daan.
Mais nee na moom taxul sax, taxoo koo jóg quoi, moom jël na ko avance nii pour bañ a toog, mais du sax yow yaa ko tax a jóg.
Day wax lu ko neex rek. Moom xam na ne man maa ko daax a bëre, maa ko gën doole, maa ko mujjee bëre. Moom def na 4 ans bëre wut, maa ko gën a compétir, maa ko mën de. Baa ma maa ko mën fuuf, te bu arbitre soufflé nga xam ne maa ko mën.
Mais pourquoi sa choix nekk?
Non, ñun ay mbër lañ, te toog bi bañ a bëre amul njariñ, te Bébé Birahim nag def na fi dara mu taxuñ jël ko. Parce que yee ku daan dem te Yàlla si Moussa Balla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, moom ak Moussa Dioum ak mboolem way dawlu bu fi jógee ak ñoom Sil Balde si yoon ñu neen ci mbëri fi newoon gaañu yëpp, Yàlla yërëm, xare àjjana. Def na fi dara moo tax ñu jël ko, donte ci défaite la jógee, ma jógee ci victoire, mais làmb amul loolu quoi. Ndax ñu boole ñu war a bëre te dinañ bëre ba mu neex, incha Allah.
Mais nee na moo la mën, moo la ëpp doole.
Day wax lu ko neex rek, bëri na ñu ko fi waxoon, waaye bu ñu dalantee ñoo xam ne doole du ci ngandaay, dëgër moo gën dijj.
Donc am na benn plein bu mu fa wane sax, nee na yaa kooku sax, ah kookoo la mën, ah ci doole tolloowoo ak moom, ci mën bëre aussi tolloowoo ak moom.
Day wax lu Sama booy bee ngay gis mu yor ngemb lu bulali, moo ko mën fuuf, dàq ko bëre.
Mbër mu taxaw wax la loolu.
Moo gën a naqaree daan, walaay daan booy bi moo gën a jafe daan ko. Lu leer laa lay wax, te bu samedi baar bi soufflé nga ci xam dara. Ñun Lépp xeex bëre, nee naa combat jàmbaar la.
Xam ne luñ mën a xaar.
Jàmbaar a ko tëgg muy Pape Sarr, ñu tuddee ko Ama Baldé. Ama Baldé nekk jàmbaar, ko xam ci làmb xam ne jàmbaar la.
Mais nee na mooy yóbbu drapeau bi.
Drapeau bi ci kàttanu Yàlla dama koy daan, ànd ak Mbaye Ama dem kër Père Falaay. Waaw, suñu feetoo ko fa, incha Allah.
Mais loolu yombul.
Non, day yomb, ñun ñoo ko dàq bëre. Wallaahi maa ko dàq bëre. Li ma ko waxoon rek, man ak moom, ku dàq bëre Yàlla na la Yàlla may ndam. Wallaahi maa ak moom.
Bamba, yaa ngi dégg li ngay wax.
Sama diggante ak Yàlla, man ak moom, ku dàq bëre Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñuy profité di sant sponsor bi. Xam nga Very Sibet ak sponsor Pape Sarr yëpp, ñoom Jamil Nourou la, ñoom ñëpp si sponsor bi yëpp ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Ñoom Zador, wallaahi maa ko dàq bëre. Te maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, man ak moom, ku dàq bëre Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Léegi mu ngi jàkkaarloo ak yow, lan nga koy wax?
Bébé Birahim, boo xeexee ma duma la, boo bëree waye di. Loolu laa lay wax, boo xeexee ma duma la, soo bëree waye di.
Doo ko taxaw.
Non, na ñëw moom, ku ko xam ne day ñëw parce que ragal la. Arbitre soufflé day këtëf këtëf yi. Koo gis arbitre soufflé muy tàkk ci kaw adversaire am di këtëf këtëf yi, tapet mooy def loolu.
En tout cas bi ñu fa demee, waa Tubaab Jalaaw yëpp dañoo génn wuy si ko.
Moom.
Mu mel ni combat bi am na fu mu leen egg. Ndax yow combat bi egg na la foofu?
Fi mu ma àgg, àgg ko fa. Nee naa bu ko jaralee benn, jaral na ma ko 10. Te li ma la mën a xamal mooy ñun bool bool yi, li ñuy liggéey du Bébé Birahim moo ko yàq. Nee naa la samedi incha Allah la ñuy ubbi.
Nee na combat lébu yi la daal.
Non, combat bool bool yi la. Booy dañ ma sas. Walaay démb trompeur daf ma ne yaay ubbi. Daanal ubbil ñu yoon bi, te noonu lay demee incha Allah. Damay ñëw daan la 20 samedi. La 28 Ndiaye Tine ñëw daan ci kàttanu Yàlla. La 5 Mor Kankang daan. Bu ci toppaat trompeur daan, ñu xaar njool mi am di Moustapha ak Balla Gaye, mu duma Balla Gaye daan ko ci kàttanu Yàlla. Loolu la.
Bébé Birahim, est-ce que xam nga lu koy daan?
Bébé Birahim lu yomb a koy daan, pata la. Ndiaye Tine a ngi ne ëppul Ndiaye Tine doole, ëppul carrière deux mai doole. Wallahi ëppul Thiely deux doole. Bébé Birahim du Thiès de. Wallahi du ma tëdd sax ba di ko bàyyi xel, ndax man biir na ma ne maa ko daax bëre, te man bu wóor na ma ne ëpput ma doole. Te bu samedi ba ñu sumu ko dogali, arbitre bi ne ma pare nga, ne ko pare nga, dina xam ne ëpp ma doole. Wallahi maa ko mën de. Maa ko mën fuuf.
Nee na Caatu Yoof fi mu jaar ak Ndiaye Tine noonu lay foofu la lay jaarale yow.
Nee naa ko Yoof ñaari ndaanaan la am, ñaari ndaanaan yu bërekat. Caatu Yoof, Modou Dia. Caatu Yoof ñu ngi koy ñaanal ndam li jikko, parce que Ndiaye Tine xale la. Caatu Yoof a ko njëkk a bëre fuuf. Ndiaye Tine combat Boy Niang Garga 2 la njëkk a bëre premier combat am. Doon jàmbaar ak Yàlla xéwale ko, moo tax mu teel a àgg fii.
Yee, mais Ndiaye Tine xale la, ñaaxul dara. Thiatou Yoff ñu ngi koy ñaanal ndam ni jikko, mais Ndiaye Tine ku ko daan ren, bu déwénee dina fayu.
Loo koy ñaan ci combat bi?
Bébé Birame ñaanuma ko dara. Bar bi suuflee na ñëw ñu xeex bëre. Waaw, ñaanuma ko dara.
Ma bàyyi la nga sant gërëm ak jours yi nan nga nar a ñëwee ci côté mobilisation.
Waaw, xanaa di sant sunu gars yi nga xam ne dañ ciy jàpp, ku mel ni Saliou Dieye Baxaw, ñu ngi koy sant, amuñu fayam wallaahi, da ci jàpp bu baax a baax. Sall Bambey numéro 2 sam booy la, maa ngi koy sant bu baax, di sant ñoom Ndiaye Lambaye, ñoom Ahmed Diop, xam nga sam booy pàkk ba, ñoom Gora ñoom, bàyyi ñu kenn, mafia bi yëpp, xam nga ñoom Dame Dieye, ñu ngi koy sant bu baax. Xam nga dañuy yëkkat seen xaalis di ma jox, ñoom Daouda Mbaye, ñoom Badiane, xam nga ñoom Baslo, waa Pàkk cinéma Thiaroye bi yëpp, di sant waa Pàkk Buntu Pikine, xam nga ñoom yi daal di ñu ngi, xam nga ñuy sant ñëpp, ñoom Sall Ndiir, ñu leen sant bu baax, di leen béggee ndax dañuy may xaalis te mbër moom xam nga làmb dafa métti. Di sant waa Medina, Fass, Colobane, ñoom Cheikh Ndiaye, xam nga ñuy sant Njeju Papa Ndiaye Tine, day yëkkati xaalis jox ma Njeju, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ah di gërëm Amdi Moustapha, di ko nuyu bu baax, di ko wax namm na la borom Côte d'Ivoire, ah ñu lay ziar bu baax, xam nga bu nu kalee daf ñuy yónnee xaalis, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant yëpp kuy bool bool, waa kilomètre 50 nag amuñu seen fay quoi, surtout waa Mbul, surtout waa Kaayal, képp kuy doomu Kaayal ak foo mën di nekk, Zal Bambey mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm. Waa Xinin, waa Pout, ñetti seng, bàyyiwuñu kenn, xodoba ñuy sant ñëpp, waa Kër Moussa, Kër Mbir, Kër Sega, Kër Yaaxam, Kër ma yëpp, ñuy sant ñëpp, di leen bëggee ba bayax. Wallaahi ñuy sant waa Fass nag, asalem Fass, Fass Delorme, Médina, raad waa 37 angle 18, ñuy sant ñëpp. Sama doomu ndey, sama xarit Balla Lour, maa ngi koy sant di ko gërëm, kooku mention spéciale, wallaahi mbër la comme man, mais day yëkkati xaalisam di ma jox, maa ngi koy sant bu baax Balla Lour, di sant sama mag, di sant sama soxna ak famem reke borom Grand Yoff, ñu lay sant bu baax, di la bégg, ah di ñaanal Bawol Bawol yi ñam combat ñëpp, Yàlla may leen ndam. Igri bi ñu fi am combat daan jël yu gaaw, sama rakk Njaay na ma fayam, di sant soxnaam Astou Mbène parce que moom mooy togg añi, ñu ngi koy sant bu baax, sunu aaw bu ñaawul boobu. Di ñaanal sant sa soxnaas Tafatine Sophie Adja, ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp daal, di béggee ñëpp, di santaat Mbay Ndewaan, sunu papa la, mais boo nu fekkee fii ak moom dañ koy tooñ di bëree ak moom, ñun amuñu fayam. Ak Soose Maane, xam nga Ablaye Gueye, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Bamba, ñu ngi lay sant di la bëgg, ah di ñaanal, di nuyu waa Bantamba TV, waa 2S ñëpp, di nuyu sa cameraman bi, di la wax Lex, amuñu sa fay, ah bëggee nañ la, nuyu ñu Modou Mbaye Baye Fall bi, ah ak Baye Bala Mbuub, jàmm ci yéen, ah.
Kontaan.
Jaajëf.
Jërëjëf, mi ngi noonu, kooku mooy Zal Bambey, ah moom moo war a daje ki nga xamante ni moom mooy Bébé Birahim, di combat boo xamante ni combat bu neex la, àddina nga koy waaj, ñëpp a ngi koy waaj, mais bu leen fàtte ni billet 1000 francs la, dégg nga, loose ba wala amateur noonu ñu ko mën a waxee ci ñëpp 3000 la, te da duñ la bàyyi, dañ la fay fekk defal la ay xeet yoo xamante ni macha Allah. Kontaan nañu, di bëggee ñëpp, di gërëm ñëpp, bala 20 incha Allah.